Génnee kon de dinaa la jàppale. Mu ne ko ndax dañ maa nar a génnee sama dëkk? Mu ne ko waaw, mission nga yor boo xam ne amul kenn ku ko mas a yor te ay nitam génnee wuñ ko. Yonent bi nag daal di xam ne kon wax yu gi dafa tàmbale. Ba loolu jàllee nag, wax yu gi toog na ab diir bu xaw a yàgg ñëwaatul, ba yonent bi xawoon ci am njàqare, waaye fekk na boobu borom bi dafa bëggoon mu gën a dal. Moom nag mu continuer ci aadaam, dem di ca xuntu ba di fa jaamu Yàlla. Benn bis nag ba muy génn ci weeru Shawwal la dégg am lu ko woo, tudd turam. Mu gestu ndeyjooram gisul dara, mu gestu càmmoñam gisul dara. Mu teen ci asamaan si daal di gis lam gisoon ci biir xunt wi, mu toog ci ab sees ci diggante asamaan ak suuf. Mu daal di tiitaan nag ba rëpp ci suuf, delluwaat ci Xadija ne ko zammiluuni zammiluuni dathiruni wa subbu alayya maan barida, fa dathiruni wa subbu alayya maan barida, ne ko sàng leen ma, sàng leen ma, xëpp leen ma ndox mu sedd. Xadija defal ko noonu ba mu dal. Ci noonu mu sàngoo noonu nag, ci la Jibril daal di ñëwaat wàcce beneen aaya ne ko yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Di aaya joo xam ne ay maani yu baree bari la làmboo. Foofu nag la yonent bi amee ndigal nag jug woote ñiñ, woo ñiñ ñi, dugal leen ci biir diine ji nga xam ne mooy diine ji Yàlla gërëm. Wax ko ne yow mi sàngo nii kat, jugal te nga xupp nit ñi te seetal say yére te nga bàyyi lépp lu bon te nga jaamu sa boroom daal, yow wax ko yu demee noonu te nga muñ. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee ndigal nag daal di woote. Kon foofu noonu la nubuwa gi tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba yaa ayyuhal muddathir wàccee nag, aaya yi dañul di wàcc ci ak tegaloo, ndax aaya bi njëkk a wàcc ak bii ñaareelu saar bi am na diggante, waaye nag ginnaaw ba nag ci la aaya yi wàcc nag di tegaloo. Ci la yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nag commencé di woo nit ñi ngir dugal leen ci biir lislaam. Suñ jotaay bii ni ñëwaat incha allah danañ wax fii woote gi tàmbalee, kan lañu ko woo ak yu demee noonu incha allahu taala. Kon fii lañuy yem ak yéen tey. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.